Na ci ba tey xusnu zann bil ixwaan, ngay am njort bu rafet ci say mbokk jullit, te loolu mooy li la lislaam digal. Borom bi tabaraka wa taala ne: yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzann inna ba'da alzanni ithm. Ee yéen ñi gëm Yàlla, moytu ndiku leen lu baree bari ci njort, ndaxte li bëri ci njortu day dugal nit ki ci bàkkaar. Moo tax bàkkaar boobu muy dugal nit ñi bokk na ci li Yàlla tere nit ñi ci maanaam li ñëw ci kanamu aayay wala tajassasu, ndax ñàkk am njort bu rafet ci sa mbokk jullit daf lay yóbbee ngay def tajassus, di lañ bëgtuku, di luññiti ay mbiram, di seetlu ay maanaam taxawaayam, di settantal ay rëcc-rëccam. Te borom bi tabaraka wa taala tere ne wala loolu: laa tattabi awraati almuslimin, bul topp mukk sikk nit ñi ak seeni gàkk-gàkk, ndax yow boo defee loolu te tabba allahu awratak, na ngay def nit ñi loolu sa borom dana la ko def, te sa borom bu la ko defee, borom bi dana la gàcceel bëccëg ndar kàmb. Kon loolu yellul. Bal cosaan bi moom mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne: man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama. Suturaal sa mbokk jullit ci nag lu dagan nga suturaal ko, nga suturaal ko ci li dagan nga suturaal ko. Ki def loolu mbokk jullitam, borom bi daf koy suturaal yawma alqiyama. Surtout ci loo xam ne bokk na ci li nga war a suturaal sa mbokk jullit, lu tax ngay gaaw a di ko wasaare? Lan moom mooy yéene bi ci loolu? Lan mooy jubluwaay bi ci loolu? Te cosaan bi moo nekkoon nga suturaal sa mbokk jullit mbalaanu sutura, donte loolu saxoon na, donte loolu weroon na. Yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ci xadis ne: iyaakum wa zanna fa inna zanna akdabu alxadis. Maa ngi leen di moytu ndikuloo njortu, ndaxte njortu day moom mooy waxtaan wala wax wala nettali bi gën a ñàkk wér ci maanaam nettali wala ci wax yi. Bu fekkee sa wax ak say taxawaay da nga koo wéer ci kaw njortu képp, li ëpp kon ci say wax ak ci say taxawaay du nekk dëgg, day nekk njuumte. Bokk na ci.